Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la, yaay booy.
Loo tudd?
Man Mame Balla ba Mame Balla lañ may wax, Balla Baye Fall mu Kaboro.
Waaw Mame Balla, dama bëggoon sa xalaat ci nomination Idrissa Seck.
Waaw, Idrissa Seck daal, ñun daal dëkk bi moom, soxna si, ku fi toog ku ne doonal soldaaru Sénégal. Sénégal nit ñi dee nañ de, mag ñi sonn nañ, ndaw ñi jombi nañ, jigéen ñi tamit noonu. Waaye ñëpp a woy de instant yii nii. Gars yi daal lu war a def moom jug suñu réew mii. Waaw, ku mënta yor suñu réew nga abal ñu. Waaw, farfarloo amul fenn. Nañu xool lu neex dëkk bi, gars yi dox si, soxna si. Waaw, loolu daal xam naa moom sama xalaat mi ngi si, parce que ñun sonn nañ. Gis nga ma si maçon laa, ku daw maçon ba dugg si ay jaay yëre. Dëkk bi metti na de. Dëkk bi daal ñëpp a yem. Dëkk bi daal, soxna si, fii daal ñu jubul ñoo ëpp ñu jub ñi. Waaw, loolu lépp si ñàkk jubadi la rek. Waaw, parce que nit moom waroo topp xaalis, xaalis day jeex. Nit da ngay ji ngor ak jom, def li nga xamante boo deewoon tey ñëpp di lay fàttaliku. Mais tey lu ñu fiy def ni buñ dee ñëpp fàtte leen. Waaw, dëkk bi daal ñoom daal nañu xool ñu doxal suñu réew mii, jàppale nit ñi. Waaw, Sénégal métti na te war nañ toog suñu dëkk bi liggéey fi ba dimbali ñeneen. Mais ñun léegi gis nga seen sa réew mënoo fee liggéey. Léegi ñoom xaalis bi yëpp a ngi seen biir di yàq suñu xaalis bi ñu leen neexee, topp di ndax paa yi. Élection bu jotee ñu téye nit ñi ay junni ak ñaari junni. Buñ la tegee si réew da nga xam ne population ñoo la teg si réew, nga nekkal ñu fi, ñu nekkal la fi. Mais ñoom seen politique dafa salte. Pour man politique war ngay politique chaque jour ngay am nit ñi, mais politique bi nga xamante ne bi après nit ñi dañu dooleel si yow, loolu du politique, loolu du xel. Man nañu yeewu, seen jàng bi ñu jàng jarul leen dara. Seen ñoom jàng gumba lañ jàng, parce que yenn jàngee moom mënoo jëriñ sa askan, ñàkk jàng sax moo ko gën. Waaw, loolu daal ah war nañ jug suñu réew mi daal, soxna si.
Askan mi tey la la war a taxawee?
Askan bi daal ñu jug. Waaw, parce que ñëpp a ngi fi, liggéeykat yaa ngi fi, ouvrier yaa ngi fi, jaaykatu marché yaa ngi fi, mool yaa ngi fi, fii lépp a ngi fi. Ku si nekk lu muy yëngu, bu ñu gën dooleel leen, bañ leen a néewal doole, réew mi dina dem. Bañ a xeeb sax kiy jaay caaf si kaw tëli bi. Waaw, te gis nga léegi nit ki booy jaay sax ñu fekk la fa ngay jaay, sonal la, jëlee la fa. Ah waaw, te réew mi yow ngay jógee fii dem ba Europe, tubaab bi jël la di lay liggéeyloo, di lay fay lu baax. Léegi lu tax ñoom mun ñu jël suñu nit ñi di leen fay lu baax, di leen liggéeyloo? Dem Casamance gee jàppale baykat ya fa nekk, àll ba naat na, ña fa nekk nga fay leen salaire ñu bayal la lu ñor nga ni suñu réew. Liggéeykat yi jóg moo li tamit noonu war nañ jàppale ñëpp daal. Adduna bi moom metti na trop. Waaw, man daal xoolal ku mën a yor suñu réew rek nañu yeewu, mais bu ñu genn naxati. Sénégal dafa yomb nax, ku jug nax ñu, fat suñu xel yi, tëj suñu xol yi. Loolu la ñu war a yeewu léegi, ñu xool ku xamante dafa gëm Yàlla. Aduna ku gëm Yàlla moo ko mën a yor. Da ngay gëm Yàlla, doylu, gore, nga yor aduna. Mais boo gëmul Yàlla, gore woo, doon mindaanu tubaab bii. Tubaab bi lu la def loo nga def ko, bu ñu la reyloo sa askan sax nga rey leen. Yow loolu loo mën a yor sa réew? Loolu du yor réew. Man ku ma joxoon réew mi léegi ma yor ko. Ku jooy man nax la, billaay wallaay, kenn du sonn, kenn du mar, kenn du xiif, kenn du ñàkk, kenn du rafle. Waaw, man daa Sénégal neex nañ ma, waaye ñi fi nekk neexuñu ma. Waaw, bopp bopp ba sa génn nag man kenn neexu ma de, neexuñu ma, ni ñu doxalee neexu ma. Suñu xaalis nañu ko bàyyi ñu liggéey, ñu jariñu, ñu bàyyi ja lu ñuy néewalee doole. Instant ñun comme ay jaam, ni ñu tubaab bi defoon ay jaam, ñoom itam noonu la ñu tourné def ñu ay jaam, te ñun duñ seen jaam, ñoo leen fi teg. Ku fi toog réew mi moo la fi teg. Gëstu réew mi, nga jàppale réew mi, nga am yërmande si réew mi, jàppale góor, jigéen, mag ak ndaw, tout. Liir bi sax dañ ko war a jàppale. Ah man daal loolu laa gëm quoi. Waaw, sama kàddu mujj daal, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Waaw, te xam ne réew mi paa yi ak maire yi, paa yi ak maire yi laay waxal sax, ñoom nañ jël réew mi bàyyi ko ak jeunesse bi, jeunesse bi tànn seen bopp ku leen neex ñu teg ko si réew mi. Mais fekk mag ñaa ngi tànn di teg, dañuy gën a torox rek. Waaw, parce que mag ñi 200 la ñu gëm, 100 ah ak benn saako ceeb, ay tissus. Te loolu amul sens. Li am sens nga jàppale ndaw ñi, ndaw ñi liggéey, dimbali seen ndey yi, dimbali seen baay yi, ba dimbali ñeneen. Waaw, man daal sama wax ju mujj moom loolu la, di ñaanal ñëpp nag. Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm ak xéewal, def si lu gën si ñun nag, te jox ñu ki gën. Waaw, bu ñuy utati président, Yàlla na Yàlla tànnal boppam, jox ñu ki gën si réew mi. Waaw, Ousmane Sonko moom neex na ma trop. Waaw, jeune daal moo mën a yor réew, waaye paa yi nii, ah paa yi màggee rek, ancien paa yi nii dañuy yàq réew mi de. Sonko daal man maa ngi koy bëggee moom, man mooy sama président de. Yaa ngi jëf waay, si kaw si kanam nag yéen yaa ngeen gudd fan. Kontaan naa si yéen waaye di nuyu waa Kër Massar yëpp. Waaw, di bëggee sama sëriñ mu Këbaroo Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér waaye. Jaa ngi jëf waay.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu bëggoon la laaj sa xalaat si nomination Idrissa Seck.
Waaw, tout d'abord ma présenté wu Ibrahima Rose Ndiaye, président du mouvement Deux Mandats dans la commune de Keur Massar, le bouclier du président de la République dans le département de Pikine. Ci benn pàcc bi Beneen pàcc bi, communicateur traditionnel en tant que petit-fils à Doudou Ndiaye Coumba Rose. Bon, pour le président Idrissa Seck, je dirais qu'il est mort. Politiquement, non, il est mort. Parlons peu et bien. Bon, il est mort parce que bon, maanaam li ko daloon jamonoy Ablaye Wade moo ko dalaat rek. Chef de parti la bu ñëpp di xaar, bu ñëpp yaakaar. Kon bu fekkee tey jii dafa ñëw ñu jox ko poste, c'est parce que poste boobu dañ koy xolloo. Moom Macky le président da koy xolloo fi ko neex, di ko waxloo li ko neex. Sinon bu ko waxul, mais da koy dindi de ses fonctions. Ba pare gisuma le pourquoi. Xam nga, man ci mouvance présidentielle laa bokk, mais tey jii damay condamner li Idrissa Seck def. Idrissa Seck est mort politiquement.
Pour yow, amul lu ne ci ginnaaw lu tax mu choisir retourner waat ci gouvernement bi?
Mais non, nit la koo xam ne déjà gëj na liggéey. Liggéey dafa baax ci góor Yàlla. Gëj na liggéey avec ses projets. Bon, dooley poste bi tamit moo ngi wàññeeku. Kon donc bu sa xaalis di jeex, doo liggéey. Kon donc tey jii da ngay ñëw ngir sa intérêt bopp. Idrissa tey li mu def tey pour boppam la, man loolu laa gis. Moom boppam rek la sóor, xalaatul ñu nekk ci ginnaawam, parce que président d'un parti la. Ok, kon bu ñu demee tey jii ba vraiment mu dem ci mouvance présidentielle, ces députés fu ñu jëm? Buñ demee assemblée, lu ñuy wax? Mais faw ñu nekk ci mouvance présidentielle parce que léegi c'est un élu. Kon donc fi ko président Macky Sall di xool, loo lay xool, li mu ko wax loo lay wax. Mais loolu boo ko gisee moom mooy fii réew mi dañ lay xiifloo ba nga xiif, après nag ñu watar la indi la fi leen neex. Loolu laa gis ci réew mi.
Vu que tey ji gisoon nañ, gis nañ ne Idrissa Seck c'était un opposant, tey ji nag mu delluwaat weddi loolu yëpp lu mu waxoon, retourné waat ak Macky Sall, c'est-à-dire ci gouvernement. Ban message ngay lancé population bi?
Mais li may lancer la population sénégalaise ngay wax en général mooy ñu yeewu, ñu xippi. C'est très important. Déjà, nous sommes dans un continent sous-développé, nous sommes dans un pays sous-développé, il faut que ça soit clair. On n'est pas là pour s'enrichir. Man dama jàpp ne nos hommes politiques sont là que pour s'enrichir. Ok, doo doon dara ba ñu def la nga doon dara, nga beddi askan wi sànni leen. Loolu moom moo fi ne. Kon donc dañu xiif rek, mooy li ma wax léegi, dañ lay xiifal ba nga xiif, ñu xëcc la ñoom seen wet pour nga doon dara, pour mën a dund. Kon donc askan wi nañ yeewu, xam ne vraiment nous voulons un changement, nous voulons un changement carrément. Il faut qu'on se dise la vérité. Nous voulons un changement pour que l'Afrique soit l'Afrique telle qu'elle est. Nous voulons un changement pour que le Sénégal change. C'est très important. Donc vraiment ma ñambaala si Kër Massar, dans la commune de Kër Massar, quand je parle, je dis que ne aussi nous voulons un changement et que nous allons décider nous-mêmes pour kan moo ñuy téyel suñu commune yi, parce que on va partir, dañuy dem département, on va partir dans la départementalisation. Kon départementalisation ba bu ñu demee, donc c'est des communes qui vont naître. Kon communes yooyu, ñi koy yore ji nan xam ñan lañ koy jox, nan xam yan parti lañ koy jox. C'est très important. La population souffre, jàmbaar. Le Sénégal est dur, or que warul metti, parce que ñaata ressource lañ am, mais dootoo gis dara. Ndax lan? Damay falu, je m'enrichis, bu ma amee ma beddi ñëpp. Loolu moo am ci réew mi.
Kàddu bu mujj.
Sama kàddu bu mujj moom mooy déjà que Sénégal am jàmm. C'est très important, parce que jàmm ci la lépp xaj. C'est la bonne guerre, c'est très important. Ki fi nekk boolewul ak dara wax, te pourtant mu ngi leen di seppi par kenn kenn. Tey boo xoolee li fi ne, lii mu defaat nii, remaniement bi mu def nii, maanaam dafa mel ni nguuru Ablaye Wade moo dekkiwaat. Macky, c'est le fils du président Macky Sall, il faut le reconnaître, mais il le fait en paix, dans la bonne guerre. Maintenant, li may ñaan mooy Sénégal am jàmm. Kër Massar nag, qu'il sache que nous allons décider nous-mêmes qui va être le maire de Kër Massar, les maires de Kër Massar, parce que on souffre avec un budget de 1 milliard et quelques. Nañ ñu wax ki fi nekk tey jii, bu ñu demulee départementalisation, lan la fi def? Bu ñu wax pavage yi, c'est le président. Bu ñu wax les 20 kilomètres de route, mais c'est le président Macky Sall. Quand on parle de comment dirais-je encore, l'université de 2 milliards et quelques, mais c'est qui? Mais c'est le président. Donc qu'il nous dise, le maire Moustapha Mbengue, lan la bâtir avec le budget de la commune de Kër Massar. Mais arrêtons. Mais bu ñu waxee ñu ne non, dafa faral kii. Non, parce que la population souffre. Tey population bi dañ leen di naxee ceeb, Tey population bi dañ leen di naxee ay matelas. Tey population bi dañ leen di naxee ay jamono la lal président Senghor doon wax à Médina: dinaa leen tabaxal ay douche. Vous, je suis désolé du terme, ngeen di ci dugg, seeni ndey di ci dugg, population bi yuux mu ne ba man sax ma ciy dugg. Man la président Senghor waxoon na ko fii à l'époque, j'étais pas né. Kon tey kenn mënatuñu naxee ay robinet mbedd. Tey dañuy jaar ci coronavirus ñuy naxee ay ceeb, dañuy jaar ci mbënn mi par exemple ñuy naxee ay matelas. Non, ça suffit, ça suffit. Naxaate bi na dakk, qu'on s'arrête et que pour un Sénégal extraordinaire, ah moom la ñëpp di ñaan.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Loo tudd?
Man Marika laa tudd.
Marika, ñu ngi lay nuyu, di la laaj sa xalaat ci nomination wu Idrissa Seck ci gouvernement bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu fekk si gi mu fekk si. Bett nañu, bettuñu, mais nañu fexe ñu góorgóorlu liggéey réew mi. Nañu bàyyi politique bi, ñu liggéey, parce que mënoo di politique ba fol, di politique pour folli, rafetul. Nañu yërëm doomu aadama yi, ñu xam ne affaire yi metti na, ñu fexee góorgóorlu liggéey réew mi. Nit buñ la folee pour nga liggéey, da ngay liggéey, parce que affaire bi du àdduna rek, àdduna la ak alaxira. Te li ngay jëf si àdduna dañ la koy laaj alaxira. Te jiite yombul. Boo jiitee da ngay fexee dëggu, fexee rafetal, malgré dëggu yombul ci politique, parce que ñëpp dañ naan politique fen la, mais man dama contre loolu. Da ngay dëggu, nga yërëm ñi nga jiite, nga jàppale nit ñi, parce que Idrissa Seck bu fi kalee ba tey mënta nekk président si ni mu mel la. Moom jàppul bàyyiwul. Bu jàppoon mbaa mu bàyyi ba tey Macky Sall sax du toog, parce que moom premier problème ak mag Ablaye Wade en 2005 ba Ablaye Wade tëj ko, moom bu dëggu woon, gëm boppam, Macky du jël réew mi, Idrissa lañ koy jox. Mais am na doomu aadama yoo xam ne buñ xamee ci yow loo dugg mën nga ci génn, duñ la gëmati, te buñ la gëmatul doo dem. Suñu genre gi nag fi mu toll nii gëm nañ ne ñun benn sipax lañ rek bu ñuy jam si mbaal pour nappee ñu jën, mais xalaatuñ ñu, sóoruñu ñu, ba tax na ñu ngi concentré wu ci li ñu war a nekk. Mais bu ñu gisul lu ñu doy, ni ñuy voté ba fol noonu la ñuy voté ba folli. Kon nañu góorgóorlu jàppale doomu aadama yi, jàppale nit ñi. Dund gi metti na, facture yi metti na, njàng mi metti na, parents yi daw nañ ba talatuñu seen bopp, taloo sax sol yére ndax say doom, dafa metti. Nañu fexee jéem a liggéey réew mi, yërëm nit ñi, facilité yu bëri, parce que réew mi ñàkkul, Sénégal ñàkkul, mais politique moo ñu sonal. Ku ci nekk say doom ngay lijjanti, amul kenn ku sa doom di jàngee sax Afrique. Rafetul. Nañu xam ne nañ jàppale nit ñi, nañu jàppale liggéey réew mi, Sénégal jëm kanam. Parce que man li ma gis nii, amul Sonko, amul keneen, man wóolootuma kenn. Dama jàpp ne ku fi toog sa bopp nga toogal ak sa famille. Te loolu nag bu ma ko jàppee, sama morom jàpp ko, bu yàggee réew mi si yàqu la jëm, parce que déjà yàqu na. Xam nga jaboot bu inscrit ay ñaata xaalis, ñu jàngale 2 mois, 3 mois, ñu ne la corona, tëj école yi, pénaliser booy, te boo yaa ngi taxawaalu si mbedd. Kon xam nga du corona. Nañ jàppale nit ñi, ñu fexe góorgóorlu. Loolu laa am lu ma ciy wax. Idrissa Seck na fexe yoon bi ba kenn du ko weddi, te nag mooy liggéey lii tax ñu gëm ko, te mooy liggéey lii tax duñ ko gëm. Waaw, loolu laa amoon lu ma ciy sànni. Maa ngi jégalu bu baax, di rafetlu jéego bi ngeen ci def, parce que ñun soxla nañ ko, mais duñu am opportunité yi exposé li ci ñun. Waaw, te ay doomu réew mi lañu, dañuy voté. Man mii di wax ak yow, ba may am 18 ans laa commencé voté, mais neexul ci xol. Da ngay xool, da nga naa sax jaru ko, naa lem sama carte toog, parce que dëkk bi doxul, dëkk bi doxul guddi, doxul bëccëg, doxul de, voilà.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Alioune Sabali.
Ñu bëggoon sa xalaat ci nomination wu Idrissa Seck bi.
Waaw, sama xalaat de mooy mbir bi jaaxal nañu trop, parce que lu tax jaaxal nañu, amoon na jamono bi nga xamante ne Idrissa Seck moom moo doon kaas poste bi, poste buñ ko nommé bi moom moo ko doon xeex. Waxoon na si ay wax yu bëri, ay façon wax bu ne si régime bi nu muy doxee, si gouvernement Macky Sall nu muy doxee. Tey jii nag, à une grande surprise, ñu gis ko tey mun jël poste boobu.
Lan la bëggoon moom ci poste bi? Lan la doon xeex ci poste bi?
Bon, lu mu si doon xeex bëri na.
Lu si njëkk daal na wax ni poste bi déjà amul solo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dafa nekk loo nga xamante ne dañuy gonfler gouvernement bi rek, di créer ay beaucoup de ministres, ku ne ñu bëgg ko teg si ay postes yi demee noonu. Yaa ngi gis loolu bokkoon na si xeex bi ak régime bi daal. Ñoom surtout régime bi ni ñu ko doon doxalee, ñoom dañ dara d'accorduñ si woon. Waaw, lépp lu gars yi defoon rek daan nañ ko xeex di si critique. Waaye tey jii nii nag lu ñu doon critiquer, ñoom ñoo ñëw nangu loolu. Kon nag buñ ñëwee nangu loolu tamit, comme li ma la wax rek, ñi dinañu jaaxal trop si lan mooy seen problème. Te man dama naan est-ce que gars yi tamit amuñu ay liens yi nga xamante ne ñoo ngi dox seen biir, mais dañ koy nëbb askan bi. Li ñuy def lépp pour mbubu askan bi la, pour jéem a dox si maayanu askan bi la, ñu demee noonu daal.
Maanaam yow, pour yow am na lu ne ci ginnaaw, lu làqu ci ginnaaw.
Waaw, am na lu làkku ci ginnaaw loo xamante ne fësaluñ ko. Waaw, am na ay xeex yu ñuy xeex si seen biir yoo xamante ne ñoo ngi koy def si seen biir, waaye wanuñu ko askan wi, dañ ko def de manière cachée. Yaa ngi gis feeñaluñ ko quoi. Parce que lu tax feeñaluñ ko, lu tax affaire yi jaaxal ñu, mooy comme li ma la wax sànq rek, bëri na li nga xamante dañ ko doon xeex. Tey ji opposant yi bëri na lu ñu doon xeex. Tey Macky ba mu ñëwee ne day créer chef kii d'opposition, yaa ngi gis nga wax yi si am, coow yu si jóg, yu si jot a jóg. Tey jii encore ñëw na ba si kanam, mu ñëw encore créé waat benn poste, changé gouvernement, ñëw indi poste, ñëw dugaleen si biir gouvernement bi. Kon tamit leerul daal. Waaw, am na lu luus daal si seen diggante ñoom seen biir daal. Am na lu bëri lu luus loo xamante ne nanguñu ko leeral askan wi.
Tey population sénégalaise nan la war a taxawee mu gisee lii?
Waaw, nan la war a taxawee? Xam na ne gars yi nii ñoom xeexaluñu askan wi, seen bopp la ñuy xeexal, seen propre intérêt la ñuy défendre. Lépp lu ñuy def di askan, maanaam dañuy mbuboo askan bi, dañuy jël askan bi di leen utiliser, alors que du demuñu si intérêt askan bi. Waaw, te ñun ñëpp suñu doole, ñoom seen doole lan la waroon doon? Mooy askan wi. Seen intérêt lan la waroon doon? Intérêt askan wi. Waaye ñoom demee wuñ intérêt askan wi, mais dañuy demee seen propre intérêt. Léegi nag su fekkee dañoo bëgg a gagner combat, lan la ñuy def? Dañuy jël askan wi, askan bi la ñuy jël, mbuuboo askan bi nag, sol mbubu askan wi, fekk yoo nekkuñ si ginnaaw askan bi. Mais au contraire ñoom am na loo xamante ne ñoo ngi koy tëral, ay plan yi nga xam ne ñoo ngi koy tëral. Bés buñ si jotee rek nga xam ne askan bi lijjanti wuñ sa askan bi, soxla wuñ si askan bi, taxawaluñu askan wi. Waaw, loolu rek lay jàngale, ah, d'une manière générale loolu rek lay wane.
Te yow ban appel ngay lancé?
Waaw, man lu may lancé mooy nit yi nañ yeewaat rek, ñu xam ñun ñu gëm suñu bopp rek, jéem a demal suñu bopp, bañ a basé si gars yi. Waaw, comme lu ñuy def yàgg na ñu nax, yàgg na ñu dig lu ne, defar def jaar nañ ko fi, façon nit bu ne jaar na ko fi, mais à chaque fois boo xoolee même circuit la, maanaam même yoon la, même buntu la. Ñii dañuy ñëw indi ay projet, indi ay plan nii développement, mais fii askan wi yëpp xam nañ nan la ñu mën a def ba Sénégal développé. Ku ne xam nag tey jii képp koo tàllaloon micro laaj ko yow nan la ñu war a liggéeyee ba suñu askan bi développé, dina la ko won. Te gis nga, ma wax la benn affaire, muy opposant, muy ku nekk parti au pouvoir, ñëpp képp ki nga la naan boo ma joxee réew mi ma defar ko, du mus a defar réew mi. Réew kenn mënu ko defar, mais nit yi ngay defar. Boo defaree nit yi rek réew mi baax, mais boo deful, boo bàyyee nit yi nag pour defar réew du baax. Preuve, ay tali dañ ko fiy defar, nit yi ñoo ñëw yàqaat affaire yi. Lu ne luñ fi mënta defar rek, nit yi ñoo ñëw, population ñoo ñëwaat yàqaat ko. Parce que lu tax dañ naan dañoo maar si njiit yi. Njiit yi dañuy def lu leen neex, ñoom tamit dañuy def lu leen neex. Voilà, léegi nag pour situation bi baaxaat, nan la ñu war a mooy nañuy defar nit yi. Buñ defaree nit yi rek, jikko yi su leen defaree rek, lépp dina baax. Waaye tant que loolu amul rek dañuy sonn rek, nii rek lay demee.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy di leen sant yéen tamit, di leen gërëm bu baax si seen liggéey bu rafet bi. Waaw, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may jàmm daal. Waaw, mboolem li nga xamante ne ay métit la yoo xam ne moo ngi dal population bi rek moo koy sentir, yal nañu ko Yàlla teggil. Coono yi ñuy dund yëpp yal nañu ko Yàlla teggil ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu rek laa amoon lu may lancé, di jégalu bu baax a baax a baax si kàddu yi. Merci.
Bu baax, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Lu tudd?
Boubacar Sow.
Boubacar Sow, ñu bëggoon la laaj sa xalaat ci nomination Idrissa Seck.
Waaw, man dama jàpp ni de bonul daal, lu baax la, ndax Idriss ponkal la, Macky Sall ponkal la. Ñoom ñaar bu na àndee si réew mi, dama yaakaar daanu war a liggéey quoi. Xam nañ caaxaan taxul leen jóg, ndax yàgg nañ si politique daal, yàgg nañ si politique. Ku mel ni Idrissa dafa yàgg si politique, xam na jafe-jafe yi nekk si politique ak fi réew mi toll quoi. Yaakaar ñoom ñaar daal bu nu booloo si biir réew mi, dama yaakaar ni yokkute rek lay doon quoi, du jafe-jafe, bànneex lay doon daal. Lu si des li daal surprise la, gars yi ñoo nekk fii di commentaire rek, mais nanu xaar ba si kanam tuuti incha allah. Jàpp naa daal lu war a neex la daal incha allah rabbi. Man daal loolu laa mën a jàpp. Non, c'est que gars yi ñoom réeré wuñu, ñoom ñëpp Ousmane Sonko mi nañu def yaakaar ñoom ñëpp ñu ngi waxtaan si suuf, mais c'est que dafa mel ne comme genre tarix rek siri ñoom nii la ñu def, dañoo jàppante, mais teel bi si boppam ñooy xeex di doorante, mais ñoom mosuñu séparé wu, ñoom ñëpp a ngi waxtaan seen biir. Sonko mi ngeen lañu wax ni Ñu ngi koy xalal yoonu pale bi, même moom day waxtaan si suuf. Waaw, kenn mënul xam lan la nag. Instant sunu kump ñun ñi population mooy sunu kump rek, mais ñoom réerewul seen biir, ñoom ñëpp xam nañu seen biir. Waaw, politique moom politique la rek. Politique moom boo déggee politique mooy da nga wax loo xam ni doo ko appliqué mukk. Politique mooy moo tekki lépp loo wax ni doo ko appliqué, da ngay wax ni coow fii gars yi ne woo nga génn fale. Idrissa Seck lu muy doon sandi ay Macky Sall ay doj ay xeer di wax ni nangam na, tey mu ngi nii toog. Ëllëg boo leen tàllal waate micro lu mu waxoon dina ko rectifier. Waaw, politique la daal, man si laa jàpp, amul saan lu lan laa gëm daal, ñu ñëpp nañu boolandoo daal liggéey Sénégal. Loolu mooy solution. Ku liggéey nu ànd ak yow, ku liggéey nu génne la fal keneen. Loolu moo fi am. Man de kuy politique jaruma kenn du ma xeexal politique, man du ma xeexal, man du ma si werante, du ma si sànnante ay xeer, mais damay téye sama carte électeur déglu xool képp kuy liggéey ma gis rafet ma ànd ak yow voté la. Su ma gisul lu rafet dama lay wàcc foofu seeti keneen rek. Jarul xeex, jarul xuloo, nan leen seetaan si ñoom ñëpp sénégalais lañu. Waaw, dama jàpp ne nag boo nekkee boo faloo nag da ngaa war a yaatal rek, képp ku ñëw rek bu dee nangu na pour liggéey jël leen ko mu liggéey rek, jarul coow, commentaire bi amul sens, nanu seetaan rek. Waaw, man de loolu laa jàpp daal.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna si.
Tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Aliou Ka.
Aliou Ka, ñu bëggoon la laaj sa xalaat ci nomination Idrissa Seck.
Waaw, loolu moom dama siy rafetlu sama xalaat bu gàtt. Man li may wax rek mooy si nomination Idrissa Seck boobu, bu mu nekk intérêt, loolu war naa nekk intérêt peuple Sénégal, ndax ñëpp Sénégal la ñuy liggéeyal. Si man bu mu nekk intérêt kii am boppam, na nekk intérêt peuple Sénégal bi, ndax ñu ñëpp ñu loolu yëpp mu nekk intérêt waa Sénégal, ñu jàppale Macky Sall, ñu liggéeyal ko pour Sénégal développé si kanam. Waaw, loolu moom laa si xalaat, loolu laa ñaan mu am.
Nga foog ne amul leneen lu ne lu làqu ci ginnaaw?
Waaw, am na ñu koy wax nag, am ñu koy wax, am na lu muy nekk si ginnaaw, mais sama xalaat bu gàtt, li gars yi wax noonu, bu mu ko def moom, la gars yi wax noonu na nekk loo xam ne bu mu ko loo xam ne moom si moom lay féete, na jéem a tromper gars yi liggéeyal Sénégal, ndax gouvernement bi dama ñaan gouvernement si Sénégal la, kon nañ liggéeyal Sénégal, mu Idée Khalifa Sall muy keneen ak keneen. Waaw, nañ liggéeyal Sénégal. Man loolaa vision, loolaa gëm man moom. Waaw, may nekk intérêt kenn nit, na nekk intérêt monde bi, peuple Sénégal, ñu avance si kanam, ndax coow li bëri na trop, mais nag na nekk intérêt peuple Sénégal rek. Man loolu laa wax man.
Nga foog ne tey ay opposants comme Sonko par exemple ak yenn population yi, naka nañ koy gisee?
Waaw, xam nga mbir moom ku nekk ak sa xel ngay demee, ku nekk sa mentalité ngay demee. Sonko, Idée, ñëpp opposant lañu, mais si sama xalaat, bu la Sénégal soxlaa, na ñëw liggéey Sénégal, benn topp seen intérêt, ñu na ñëw liggéeyal Sénégal. Man loolu laa bëgg. Man buy xool ñoom lii Macky Sall la, président la, bokkuñu parti, du dal ma dem, mais nañu xool intérêt Sénégal, nañu xool intérêt Sénégal, nañu Sénégal ñëpp Sénégal la ñuy liggéeyal. Sonko, Idée, keneen, nañu liggéey Sénégal. Man waaw, man moom Sénégal moom a ñor, nañu liggéeyal Sénégal. Sama kàddu gu mujj, di leen remercier, di leen remercier si li ngeen def nii, lu rafet la, lu rafet la. Yàgg nañ kaa bëggoon Kër Massar, mais alhamdulilah kon Yàlla indi ko si yéen. Di leen encouragé, di leen félicité, di leen ñaan tamit fi ngeen jëm mu nekk si fu sori. Di naan Sénégal nañ boole xol yi, jàpp doon benn, doon benn say, ñu liggéey Sénégal. Waaw, so loolu mooy sama kàddu gu mujj, di leen remercier bu bëri bëri bëri.
Tur beeg sant bi.
Man Aliou Diallo laa tudd, ñu xamee ma Alpha.
Fii Kër Massar nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk, waaw.
Ñu bëggoon xam sa xalaat ci nomination Idrissa Seck.
Nomination Idrissa Seck, waaw, surprise la, comme ni mu bettee Sénégalais yu bëri, surprise la, mais d'une part aussi de surprise quoi. Surprise la si par rapport ak moom li mu waxoon jamono yële passé, déclaration yi mu defoon quoi, que moom kenn du ñeenti posture rek la mën a am, maanaam moom jiit rek lay nekk quoi, toog conseil bi nga xam ne poste ay poste électif lay mën a nekk, mais du kenn du ko nommé quoi. Donc mais bu demee ba tey ñu nommé ko, loolu daf ñuy bett ñun ñëpp quoi. Bett na vraiment, bett na Sénégalais yi. Waaw, te loolu c'est récent, nit ñi amnésique wuñu quoi, fàtte wuñu, yàggul trop trop bu ñu waxee loolu quoi. Surtout moom ak relation bi ni mu meloon ak Macky Sall. Donc moom mu Mu Macky nommé ko, mu jël poste bi, mu occupé poste gouvernement Macky Sall, loolu surprise lay nekk quoi. Mais d'autre part tamit du surprise, parce que suñu politiciens yi habitué nañ si lu mel nii quoi, tàmm nañ di gis lu mel nii quoi. C'est malheureux, mais Sénégal boofu ni ñu koy waxtee, gàcce rayatul kenn quoi, surtout ku mel ni Idrissa Seck quoi. Waaw, mais leçon la rek pour ñun aussi, parce que man gis naa ci benn jàngit mooy day tax nit ñi yeewu quoi. Te ñoom ñi ngi dimbali nit ñi sans ñu rendre si compte, ñi ngi dimbali nit ñi, nit ñi yeewu quoi. Les gens n'ont plus foi aux politiciens, gëmatuñ leen quoi. Te lii dina tax nit ñi yeewu, lépp dina changer bu soobee Yàlla. Nañ continuer nii rek. Ils sont en train de se tirer une balle dans le pied.
Nga foog ne nomination bi amul leneen lu làq ci
Si, parce que nee nañ négociation yi yàgg na, ñoom ñaar mënul tëb nii rek ex nihilo mu nommé ko. Ça veut dire que waxtaan nañu yàgg, am nañ ay deal. Léegi nag na nit ñi jàng ni man li ma gis ni na nit ñi jàng ni que en fait ñoom li leen soxal, c'est pas le pays, c'est seen i intérêt personnel. C'est-à-dire ñoom ñi ngi deal entre ñoom pour régler seen i problème, mais pas pour régler problème Sénégal quoi. Donc ça veut dire qu'il y a réellement quelque chose qui ne marche pas avec ces gens là. Ñoom bëgguñu ñu quoi, bëgguñu ñu benn yoon.
Mu mel ni tamit Sonko tamit récemment dafa doon accentuer si loolu.
Waaw, dégg naa mi wax sax, daanaka doon na ko wax, doon na wax ni que en fait ah ñoom ñaar ñi ngi waxtaan quoi. Waaw, te xoolal, ñoom sax yëguñ, rendre ñu compte sax, ils sont en train de lui baliser la route quoi. Ñoom ñu ngi koy dimbali bu baax a baax, ñu ngi dimbali Sonko de, parce que nit ñi bu ñu jaaxlee, il faut ñu wuti fu ñuy làqatu. Te fu mu ne nii mënuñ gisuñu kenn ku fi crédible, ku am discours bu cohérent, à part moom mi nga xam ne moo resté sur ses campé sur ses positions ba tey. Ñoom ñu ngi koy arrange, ñu ngi koy dimbali. Xam lan la ñuy deal nag, mais comme ñoom ñun la ñuy si suñu kaw la ñuy deal, Yàlla na deal dina deal bi dina këpp seen kaw bu soob Yàlla.
Tey population bi nan lañu war a taxawee tey?
Mooy ñu yeewu, billahi nañu yeewu. Ku yeewul di nga yeewu par la force, parce que on est obligé, parce que ñii ils ne sont pas là pour nous, ils sont là que pour leurs propres intérêts. Ça veut dire que deal yi li muy nëbb yëpp amul lenn loo xam ne si ak problème yi récurrent yi am si réew mi fan yi ak nit ñi ni ñu sonnee, ñoom xalaatuñu loolu yëpp di def ay deal ak di yëpp di ko teg suñu kaw. Ça veut dire que noonu lay demee daal. Nit ñi yeewu, na nit ñi yeewu. Ku yeewul nag ba tey, ma xam ne yow dootoo yeewooti quoi. Mais nit ñi sax dinañ yeewu force. Man gëm naa ne dinañ yeewu force, parce que au fur et à mesure muy demee nii di gën a metti, nit ñi di gës dëggantaan jaay ni que en fait ndekete ñii du ñii quoi, ñii du ñu régler suñu problème quoi. C'est pas ces gens là. Dëgg du neex quoi, mais il faut dina saf, mais dinañ yeewu.
Sa kàddu bu mujj.
Moi, di leen remercier, vous m'avez donné l'opportunité de parler, c'est la première fois. Donc lii kii la quoi, chance la pour man quoi, au moins ma wax nit ñi dégg sama xalaat quoi, comme beaucoup de Sénégalais aussi qui ont quelque chose à dire. Ouais, donc ma gis ni que nit ñi li leen war a soxal du lenn lu dul réew mi, pas leneen quoi. Réew mi rek moo ñor te parce que réew mi rek lañ bokk, bokkuñu leneen. Kii njaa wala kii joolaa wala kii leer, mais li point commun bi ñu am mooy réew mi. Nañ xool intérêt réew mi quoi. Waaw, c'est juste ça.